Ko ak mbir mu xew fële ca Xaraxena ca région bu Kédougou ak ñi fa nga xam si foofee la ñuy seete or, kàmb ga mabat waral kon ba benn doomu aadama ab waxambaane la daal di ci ñàkk bakkanam. Am na itam koo xam ni jëlee na ci ay gaañu gaañu. Néewub ki ci faatu ñi ngi ko yóbbu ca morgue bu hôpital régional ba noppi itam ubbi ci ab enquête.
RFM, rajo askan wi.
Courant bi ci kaw gi ak 37 milliards ci xaalis CFA yi ci jib ne coow. Directeur général bu ASER di kon nga xam si moom la ñu ko dénk daal di nag mere ci lool Seydou Kane ak Thierno Alassane Sall mi mu jàpp ni kon lañ cey yëkkati ñi ay kàddu ay tuuma yoo xam si dara wéru ca la. Nee na itam porté na plainte alaxam ba noppi itam saisir ci Cour suprême. Janloog taskatu xibaar yi la ci doon amal, Jean Michel Sène la ñuy teewloog Amadou Sabax Ba.
Xam nga dafa bëri ñi nga xam dañuy wax te xamuñu, parce que yow yaa ko tudd, Thierno Alassane Sall, yow mi nga xam ne da nga nekkoon ministre de l'énergie. Barki démb ci conseil la ñu jógee. Conseil bi am na benn dossier bi nga xam ne dama ci nekk pendant 2 heures de temps, muy OS Minan. Conseil yi di ñu laaj nañu recouvrer ji xaalis bu def ci marché boobu noonu. Ñu ngi koy signé bu ngay nekk ministre. Ñu ne décaissé nañ ci instant bu may wax ak yéen plus de 45 milliards. 10 ans après, 300 villages rek lañ ci taalagum. Waxoo ci loolu. Marché bi nga xam ne signé nañ ko, bu ñu koy signé sax boobu noonu fekk ñu fi, bu ñuy décaissé xaalis fekk ñu fi. En moins de 6 mois d'exécution ngay tëb di dal da ngeen ci war a électrifier 600 villages. Kooku jàpp na ne Sénégal yi dinañ ko jël au sérieux? 37 milliards gën na, donc dangeen ci en électrifier 600 villages, te mu biir ko ni que 37 milliards yi, su la neexee nga jël xaalis bi, 91 milliards, 50 milliards yëpp fourniture la. Su neexoon entreprise bi ci 37 milliards yi mu jot, mu dem jënd juste ak fourniture ba na taal benn village, mënoo ci dara parce que c'est contractuel. Ñun ñu waxtaan pour ne dañuy xel di taal au fur et à mesure ba pare di facturer noonu. Da nga takk rajo yi parce que am na kenn ki nga bëgg a défendre. Kenn mënul délier Seydou Kane ak Thierno Alassane Sall, mënta ne. Marché day wax 37 milliards en même moins de 6 mois, kenn ki nga xam ne encaissé na 65 milliards ci même banque bi, ñu ne la 16 milliards et quelques rek li ci réalisé gum. Amul fenn foo leen ko dégg mu laaj fu 50 wala 49 milliards yi jaar. Wanaat laa leen aussi marché Sudum bi ba pare ñun dañoo war a toog di ko tontu tout le temps, te mu leer ñu ne xam nañ ne sénégalais xam nañ li muy wax tegu ko fenn. Finalement ça, je me demande ci parti politique am est-ce que di gën a mais sa waay ah possible détournement. Thierno Alassane Sall, wax naa ko plusieurs fois, na tudd sama tur. Waxuma détournement 37 milliards, un franc laa ko ba ma tudd wala mu tudd rek ne ASER détourné nañ fa un franc, un franc laa wax, na ko wax rek yëpp leer.
Jean Michel Sène mi nga xam ne moom mooy directeur général bu ASER boobu fekk na kon farando Thierno Alassane Sall ca diwaanu Fatick doon amal assemblée générale. Ñoom ñi sax daal na ni ŋàññi bu baax a baax gox yooyee ak nanu ñàkkee jumtukaay, ndox mu ñuy naan ba ci yeneeni mbir yoo xam si doomu aadama bi da ko yittewoo. Aminata Goudiaby.
Département bu Fatick nag am na lu tolloog 16 commune. Daanaka foo ci dem rek am na ay jafe-jafe. Am na ci yoo xam ne nag ñoom ñàkkum ndox mu tar moom mooy seen jafe-jafe. Yi ci des nag ay jafe-jafe la ñu am ci wàllu njàng mi ak tam ci wàllu wér-gu-yaram gi. Nee ñu itam ay jumtuwaay manqué na bu baax a baax ci yenn gox yi nekkee ci département bu Fatick. Mamadou Diom Marloj la dëkk te itam ko ci parti République des valeurs la bokk.
Département bi nga xam ne ñun fii la ñu dëkk yi am na jafe-jafe yu bëri yoo tar yoo xam ne donc ñun ñi tey si département bi moom la ñuy nekk di dund, surtout si wàllu ndox mi ak jafe-jafe si wàllu vraiment wér-gu-yaram gi, jafe-jafe lool ak wàllu njàng bi.
Lii nag ñu jàpp ne ay injustice la ak itam ay inégalité yoo xam ni nguur gi ci boppam daf ci war a jóg, ndaxte lii dafa yàgg département bu Fatick di ko dund. Loolu nag la ñu jàpp ne moom mooy tax ba sénégalais yépp tolloo ci wàllu jumtuwaay ak yu ni mel.
Di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy ñuy jiite tey ñu gëstu loolu noonu ak dimbale béykat yi, parce que boo waxee Fatick rek wax bassin arachidier, te fi mu ne nii gerte gi am na jafe-jafe lool. Fi ñu nekk nii kenn jaayul sa gerte.
Li nga xam ne nag moom moo soxal réew mi yépp, coordination départementale de la République des valeurs di wax ni fi mu ne seetlu gi mooy chômage bi dafa gën a yokku. Ni ñu yoree réew mi itam lu ñu war a xoolaat lañu. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy farandooy Thierno Alassane Sall jàpp ne ni ñuy yoree mbir yi nga xam ne ñépp ko bokk dafa war a gën a leer.
Nga xam ne ñoo ñu yoral réew mi tey war nañu gën a saytu, gën a leeral aussi fu ñu jëm ak askan wi. Li si topp aussi mooy bëgg nañ ñu gën a xool koom gi, ndax dëkk bi vraiment métti na.
Seen assemblée générale bi ñu def nag, nee ñu moom la ñu tàmbalee campagne bu yaatu boo xam ne dañ ko fas yéene def ngir gën a dooleel seen parti boobu ci biir département bu Fatick, ndaxte nee ñu jongante yi nga xam ne moom la ñu jëm, ñoom bëgg nañ cee bay seen waar. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Réew mi ak ñàkkum xëy mi dafa gën a yokku. ANSD mi nga xam si kon moo yore natt bi moo ko dal di fesal, Abdourahmane Diallo.
Di ab mbir bu doy waar lu jëm ci wàllum liggéey fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ANSD, ci quatrième trimestre 2025 bi, ñàkkum liggéey bi yokku na téeméer boo jël 23.
Di xayma bu gën a kawe ci 3 at yi nga xam ni moom la ñu génn. Buñ ko méngalee ak daawo, ñetti poñ yokku na ci. Waaye lu wuteeg lim yooyu, li gën a doy waar mooy dañu gis ni téeméer boo jël 55 yi ñoom dañu jàpp ni sax waruñoo dem wuti ji liggéey ndax liggéey amul ci réew mi. Ñi nga xam ne nag ñoom la mbir yi gën a sonal ñàkkum liggéey bi mooy ñi dëkkee ci kaw gi, ndax téeméer boo jël 30 ci ñoom amuñu ci lu ñu jàpp. Ak ndaw yi ak soxna yi, ñoom it mbir moomu laal na leen. Lu wute ak dige yi nga xam ni dañ ko nekk di def lu jëm ci wàllum koom gi wala boog wutum liggéey, doon na ab défi bi nga xam ne ñi yor réew mi ci atum 2026 bi war nañ koo mën a def farata.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Campagne njaayum gerte gi ak ren baykat yi di xultoo fu nekk dafa bon ba jéggi dayo. Force paysanne moo ni gisee lii nag tax mu ni amal ci ay assises yoo xam si nag wàllu gerte gi képp moo koy tax a jóg laata bët di sebbi nag. Loole mooy li nga xam si moom la nguur gi fi nekk war a def. Président bu Force paysanne di Aliou Dia mi nga xam si nag moom moo yëkkati lay kàddu lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak ndongo ka ndax mooy nekk gan gi. Loole kon yembul jombul Aliou Dia, kon di ngeen ko dégg ci njeextalu la xibaar yi. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Fédération bi ëmb syndicat transport routier yi nekk ci réew mi soobu ci ab grève bu 3 fan boo xam si nag bi njëkk tey jii lañu ko jeexal, def ci xayma ne sax am nañ ca li ñu bëggoon ndax ñi ca ëpp toppandi nañ ko. Lii nag tax ñu ni nguur gi dafa woy di leen tànkam lu ba tey. Yeneen 3 fan yi di ñëw, doore ko suba ci alxames ji ba samedi, dañuy woyal seenub grève. Fallou Samb mi nga xam ni kenn la ci ñoom lañ ciy teewlook ndongo ka. Fallou Samb itam yembul loole tamit des na ci dellu si. Union des conducteurs routiers bi fare ci Afrique sowu jant, ñoom daal di gis ni grève bi ñu soobu woon nag gàllankoor yu métti métti moo ci am, waaye leen ciy ñaawlu nag moo di ba fii gouvernement bi yeeyu ci yàbbi. Modou Kayre mi nga xam si moo ko jiite lañ ciy teewloog Pape Ousseynou Diallo.
Grève bi tey la tàmbaliwaat, tey àllarba 1 pan ci weeru avril la grève bi tàmbali tey. Ngeen xamee ko noonu, xam ni ki bés ni ki tey kenn waratul taal sa oto di taxaw si tëli bi tànk lii sottiwul, ndax lii mooy ñàkk wekk nit, lii mooy ñàkk fonk nit. 3 fan ci tey ñuy grève. Ñun duñu ay jàngalekat, ndax jàngalekat état moo leen di fay. Ñun duñu ay élément santé, ndax élément santé yi état moo leen di fay. Ñun secteur transport, ñun ñoo mës di fay état bi état nekkee état ba tey. Ñooy jël suñuy xaalis daan ci fay patente, daan ci fay vignette, daan ci fay assurance, di ci defar lu carte grise, di ci defar lu plaque d'immatriculation, di fay ay amende forfaitaire, di wëlbatiku di jënd carburant, di wëlbatiku di def li ñuy def ci kaw tëli bi. Kon naka jekk transport moo mus di dugal xaalis ci keesu état, mais kenn du wax ni état yëkkati na dërëm jox ko transporteur bi. Musuñoo defal dara, ñun ñoo koy defal lépp. Suñuy indee pièces détachées, dédouanement beeg yëpp ñoo koy fay. Suñuy dugalee suñuy oto ñooy fay suñuy dédouanement ak lépp. Kon nag ñoo xam ni transport moom dafa wuteeg secteur yi yëpp, moom mooy dugal ci keesu état. Comme nag nee nañ du ñu toog ak ñun 3 fan ci tey, nangoo ñu nangu ñu recevoir, ñu fas yéene freiné waat suñuy oto, tënkaat ko, fas yéene tàmbali nag bés ni ki tey, ni tey la grève bi di tàmbali fii ba 15 jours. Tant que oto yi, tant que recevoir ñu wax ak ñun, dootuñu dawal suñuy oto.
Loolu waa Union des conducteurs routiers de l'Afrique de l'Ouest la. Fédération bi itam nee nañu grève ñetti fan la ñuy soobuwaat suba. Fallou Samb mi ci bokk yore fa itam kàddu lañ ciy teewloog ndongo ka.
Ci ngoon gi daje nañu waxtaan ni kat 48 heures yi jeex na te kenn wooguñu ñu ko, ndax dañuy toog ba 72 heures yi jeex wala nu ñuy def. Ñu ni kon nañu woo région yi. Ci lañu woo mboolem région yi nga xam ne ci guddi yéex nañu woo trop, mboolem 14 13 régions yi Sénégal ak président régional bu Dakar, ñun ñëpp ñu daje te régional CNTS. Segment yëpp daje woon nañu, moo xam taxi yi, moo xam urbain bi, moo xam interurbain bi, moo xam gros porteur yi, le président du regroupement national des gros porteurs, comme it suñu xaritu malien yi nga xam ni ñëpp xam nañu dañuy ñëw ci port bi di jël ay conteneur ak ay chargement di yóbbu Mali. Ñun ñëpp nag bu ñu dajee, ñu defal leen compte rendu, dañu évaluer, gis nañ am nañ daanaka 85 % wala lu ko ci ñi nga xam ne suivre nañ moo doon. Léegi nag bu ñu leen defalee compte rendu ba pare, delloo leen kàddu gi, comme ñoom ñooy base bi te ñooy mandaté. Ginnaaw bi nag la base bi ñoom ñëpp am lu leen naqari lool ci ministre bi nga xam ne dafa saaj ay noppam, tax gumbalu nangu la wax ak ñun, ngir wax nañu ni ci information yi ñu am te waru ko ma wax ko, duñu leen mos a recevoir mukk ci àdduna tànk tooguma. Ñu ne dañ toog ak ministre bi mukk tànk mu ngi toog. Loolu nag moo leen naqari ba tax ñu ne ñoom daal jox nañu ndigal la fédération pour que ñu renouveler le mot d'ordre À partir de 0 heure du premier au 4.
Kon da ngeen enchaîné daal.
Waaw, dañuy enchaîné, waaw, dañuy enchaîné.
Te fi mu toll nii fii ba keroog nguur gi di leen may nopp, yéen daal ni ngeen koy jàppee.
Waaw, parce que tam syndicat, xam nga, moom benn arme rek la am. Ñun demande ñu ay rappel de salaire, demande ñu ay indemnité, laaj ñu ay augmentation de salaire. Ñun li ñuy laaj rek mooy loi yi nga xam ne moo tënk suñu réew mi di Sénégal ak règlement yi, surtout secteur de transport bi ñu nekk, ñu appliqué ko ni ko loi ak règlement yi tëddee. Comme nag suñu interlocuteur nangu ñoo faale, woowuñu léegi déglu góor xuma, ah, ñu bàyyi ko am góor xuma, mais ñun aussi dinañ ko war ne ko transport ñoo ko contrôlé.
Grève boobu nag jural na lool ay jafe-jafe ñi nga xam si kon ñoo fare ci fudul Ndakaaru, ndax nag dem bekk dikk bi foofe dafa gàll goose. Kaffrine ci la bokk, Nday Awa Bey.
Kaffrine nekk dëkk bi nga xamante ni daanaka selebe yoon la. Fi mu ne nii nag ak grève oto yi lépp nga ni tekk tekkaaral, ginnaaw ba nga xamante ni nag transporteurs yi daal di nañ déclenché, askan wi nag di dund ay jafe-jafe yu tar ngir daal di déplacé wu, buñ sukkandiku ci awaka.
Man maa ngi bayee ko ba yéenu man saañ moom fii mën na 40 kilomètre waruwaay moo tax ma takk sareet ñëw fii. Sonn naa bu newutoon grève bi damay dem saaña dugg oto. Waaw, léegi nag grève bi moo tax coono grève bi daa ñun métti na ci ñun, ndax ñun ñu ngi bëgg a tukki sax ca mënuñuy dem fenn. Tey jii ñu ngi war a ñëw fii ci yét, waaye mënuñuy ñëw. Buñ sañoon daal grève bi xam fi tey.
Gaaru ceer bu Kaffrine fi nga xamante ni daanaka danaan fees dell ak ay woto yu jóge fu ne, jamono ji nag daal nay wéet lool. Daanaka ay benn benn ñi nga xamante ni ñooy tukki rek nga fi gis. Fatou Gueye nekk ab jaaykat yàgg lool ci garage bi.
Ba grève bi léegi gisoo koo jaay di oto taxawut, client demul, client dikkut, ñëpp a grève. Moto yi sax dañoo grève, suñu moto yi fii sax yabuñ, dañoo grève ndax gisuñ client bu ñu yeb. Oto yi ñooy indi client yi. Ñun ñu ngi ni 3 fan yëpp daanaka maanaam añuñu daanaka, ndax suñu jëkkër yi dañ doon dawal, dañu jox dépense, dawaltuñ. Ñun gisatoo koo jaay, gisatoo. Nañu dimbale ngir Yàlla, ñu yemale lii mu yem limité, ñu continué nañ meloon, ñu liggéey liggéey bi.
Njiital gaaru ceer bu Kaffrine ne bi la grève ñu ci laaj seen àq ak yelleef, Zakaria Sow.
Vraiment fii moom grève bi waxuma la à 100 %, mais 100 pour 200 la. Fii moom vraiment respecté nañ ordre yi te lépp teg na ci yoon, puisque bi grève bi démarré, ñun kilifa yi dañu leen sant ne kenn ku ne na nga dem sa kër toog. Xuloolu wuñ kenn, saagaloo wuñ leen kenn, karloo wuñ kenn oto, yàqaloo wuñ kenn oto. Li ñuy def daal ñu ngi ko def ci yar ak teggin, di demande suñuy droit, insiste ci boy yi, kenn ku ne nga dem toog sa kër. Grève bi moom amaluñ ko ab liggéey moom bu yem ak toog dañuy préféré toog, ndax ñun fi mu nekk gisuñ suñu bopp ci li ñuy def, te ay kilifa lañ, ay citoyens sénégalais lañ, am nañ droit revendiquer suñuy droit. Suñu droit rek la ñuy revendiquer.
En attendant nag ñu génn ci bile crise, askan wi nga xamante ni ñooy yeewoo ci Kaffrine bi yëpp di ñaawlu bu baax bile situation. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Awa Bey. Gannaaw Kaffrine, Kanel itam grève bi daal dina leen di laal bu baax a baax. Ali Bandel Ñang.
3 fan yi jafe-jafe yu tar lool ñeeloon na askanu diwaanu Matam. Grève bi nga xam ni transporteurs yi sumb nañ ko altine ba dëgg ni daanaka dem ak dikk dafa gàlla goose ci mboolem ñett département yi fare ci région bile. Gannaaw Matam, jam nañoo doxantu ba ca département bu Kanel, fa amul benn transporteur bi nga xamante ni toog nga ci kaw 16 altine ak léegi, mu juri lorange ci askan wi. Waaye ñoom transporteur gréviste yi jàpp nañ ni menn pexe la ñu dese woon ngir kon xamal askan wi seen ay jafe-jafe. Bokk na ci li leen tere nelaw nag, tere dawal guddi gi ñu leen di tere, fekk ni ñu ngay bàyyi ay war gaynde ak ñeneen ñi nga xam ne amuñu sax kayit ñuy dem di dikk ci ni mu leen neexee. Baxaawu Jong nekk porte-parole regroupement départemental transporteur yu Kanel la.
Na ci vraiment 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 doon na loo xamante ni que jaaduwul te teguwul yoon. Ñun nag lu ñuy ñaan mooy que lépp lu ñu mën ci mbir yii ni ñu saafaral ñu, dindil ñu suñu natt lii ñuy teg ci suñu kaw. Ñun duñu ay étranger, tukki wuñu, jëluñu gaal, on est ici te fii la ñuy resté ba ñuy xëy dee. Kon donc ci lii ñuy suturloo mooy problème de secteur transport bu ñuy suturloo, nañ ñu dimbali ñu fekk ñu ñun ay patriote dëggantaan la. Macky moo ko fi def, mais ñun amoon nañu yaakaar, ñun surtout ñun waa Pastef ñi nga xamante ni que ba ñu ñëwee amoon nañu yaakaar ne kul ni Pastef bu ñëwee li ñu naqari woon chauffeur dina dañ. Dañoo ñëw ba pare fu ñu toll ni mu gën a dëddu. Ñun ñii fi nekk tey lépp la ñuy daj, ndaxte li ñuy wax pourtant yéen a faloon waa Pastef, yéen a faloon président Diomaye.
Makkaanu regroupement départemental transporteur yañ ko fekk, seen président di Yeroba di rafetlu anam bi nga xam ni transporteur département bu Kanel toppandi nañ ko mot d'ordre de grève bi lee. Waaye nag buñ ko xayma lu ñeel wàllum njeexitalu mouvement bi, lor na lool askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoo di jaaykat ya ca dëkk bu mag bii di Ourossogui, nga xam ne ci diirub 3 fan yi mbumbaay ga woon gisuñu ko. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu delsi ci mbay mi ak campagne njaayum gerte gi. Baykat yi ñu baree bari ñi ngi ak seen gerte ba tey, ña ca jaay itam fa ko nguur ga tënk yegguñu fa ndax gisuñu ku ko jënd. Loolu nag di ay jafe-jafe yoo xam si laaj na toog waxtaane ko laata bët di sebbi. Ki nga xam si moo di Aliou Dia jiite Force Paysanne moo ni gisee lii pàcc la ci waxtaan wu yaatu mi sekk ak ndongo ka ci kanam.
Su ko defee daal fii nu toll temb kay xanaa ne alhamdulilah, xëy na lii la Yàlla dogal, waaye campagne ren bii neexut te sowe. Nañ fexe nag teel waxtaan, teel a def li ci war ba waajal nag campagne bii di ñëw ba nga xam ne jiw bi dana mën a yemb, waaye ñu fexe ba xam lu ne fu ñu koy bayee balaa ñor, ñu xam la koy jënd fu muy jóge, ña koy jënd loola am luñ ko yoree.
Loolu ngay tuddee assise de l'arachide.
Waaw, dañu war a def assise de l'arachide te def ko itam nag avant ñu dugg ci campagne agricole bii, xam lan mooy catam, xam lan lañ ci war a mën a fexe ba bu déwénee du demee nii. Campagne bii di ñëwee ñu fexe ba jiw bii ñëw ñu am, ndax jàppal ne da nga gis koo xam ne dafa comme gerte yi jarut nañ ko ji. Déedéet, gerte googu ñu jëloon di ko jaay dañ ko doon gerte goo xam ne ci huilerie yi ba la jëmoon, waaye du gerte goo xam ne gii pour ay jiw la woon. Dencin wi tax na gerte ga mogo mogo na googu kenn mënu ko defu jiw. Su boobaa nag loolu nag suñ ci teelu te jóg xam lu ci nekk fuñ koy jëlee ak nuñ koy defee, joxe jiw wi dana jafe. Te jiw woowu itam joxe woo xam ne boo paree daanaka borom bu ko jiyee la ñuy wax pouvoir germinatif ba mbakkan yi gerte gay sax ba sax ba rafet du demee noonu. Loolu nag lu ñu war a teel a waxee la, def ko ay jataay yu yaatu, suñ ko yemalee def ko ay conseil interministériel, ay ndaje ndaje lay doon yoo xam ne dañ koy def ci gox bu nekk. Su boobaa nag ñu xam la cay yoonu gouvernement, la cay yoonu banquier yi, la cay yoonu opérateur yi, la cay yoonu baykat ya, la cay yoonu organisation paysanne yi, pour ñu trouver aw yoon, ndax campagne dañ koy waajal.
Kon nii campagne bi lajjee nii, gerte gi lamb ci loxo la baykat yi.
Fisa ñoom nag gis ni daanaka li ñu def sorewul ak beddi leen ak ndax nag lu jëm ci jafe-jafe yoo xam si ñu ngi koy jànkonteel ci bépp jumtukaay boo xam ni doomu aadama bi dina ko soxla. Alassane Koundio mi nga xam ni kon moom moo yore kàddu waa dëkk ba, moom moo ci woo kilifa yi, ñu teewlu ko Papa Ousseynou Diallo.
Commune de Sinthiou Fissa dans le département de Bakel dafa am benn piste bi ñu defaroon en 2022. Piste bi nag depuis nawet daaw bi piste bi dafa yàqu, muy pont, muy radier, lépp lu fa nekkoon dara baaxu si. Booba ba léegi nag amul dara liñ fa defar, nu mu meloon la mel ba léegi. Entreprise bi ko defaroon mu ngi tudd EGMBTV, mu ngi basé wu à Kaolack. Boobu ba léegi amul dara lu liñ defaraat si piste bi, te piste bi dafa nekk piste boo xamante ni dafa am solo trop pour population de la commune de Sinthiou Fissa. Plus de 50% de la population de la commune piste boobu la ñuy utiliser pour ñëw si route nationale numéro 1 bi, te nawet bi tamit léegi muy ñëw. Encore si piste boobu noonu dafa am ñaari bretelle yu ñu prévoiroon te defuñ ko, mooy bretelle boo xamante ni dafa war a dem diggante Sumur Daaka ak Gurel ni ba, ak beneen bretelle bi war a dem Samakolo ak Sinthiou Yarombaay. Am na yeneen dëkk tamit yu nekk si biir commune bi amuñu yoon. 1960 ba léegi dëkk yooyu noonu amuñu yoon, muy le village de Beli Jimbara et le village de Boye. Te dëkk yooyu noonu mënuñ dem si poste de santé yi gën a jege, mënuñ dem si luuma yi, mënuñ def dara su nawet jotee. Léegi nag ñu ngi demander à ce que les autorités réagissent avant nawet bi di ñëwaat tamit, parce que nous sommes à 3 mois de l'hivernage.
Kon mbokk yi, ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Ñu tàmbalee ko ak football, rawatina sax mooy focus bi di huitième de finale Coupe de la Ligue. Ku wax huitième de finale nag wax juróom-ñetti jongante. Mënees nañu ko tàmbalee ca Stade Ngalandou Diouf. Foofii ñaari jongante moo fa amoon. Teungueth FC doon fa dalal ki nga xam ne ni moom moo di ASC Cambérène ci première heure bi. Moom Teungueth FC daan ko 3 bal ci 2. Mu nekkoon match bu bëri bu loolu itamit bëri suspense ci jeexital bi. Seenu ko entraîneur di Moussa Camara yi kàddu la daal di yëkkati ci micro Makoura Diagne.
Match bi métti woon na, alhamdulilah gagné nañ, jàll nañ. Bon, premier mi-temps bi defuñu woon dara ensemble, amul woon coordination si suñu pressing, si suñu remontée bloc, si suñu lépp, amul woon synchronisation, dara àndul woon. Loolu la ñu rectifié te dañu amoon problème concentration ci début de mi-temps à fin de mi-temps chaque fois. Loolu moo ñu togloo Coupe du Sénégal sax, parce que dañu encaissé but première minute ak 96e minute. Donc bi tey but bi ñu ko encaissé quatrième minute. Donc mi-temps bi dañu rectifié, def benn changement au fur et à mesure dañuy def ay changement. Loolu moo ñu gagné match bi quoi. Souvent suñu match yu gën a abouti mooy adversaire yu gën a coriace, suñu match yu gën a minable mooy adversaire yu gën a kii. Léegi nag ba ñuy ñëwee premier mi-temps, Cambérène a été supérieur, moo ñu dominé, mais ñu ba ñëwee deuxième mi-temps, match bi sens unique la woon, ñoom wutuñu woon dara si match bi quoi. Bon, ambition boo egsee ba fii kañ gagné rek, ñëpp gagné lañ bëgg. Léegi donc tey dañuy savourer, à partir de demain ñu delluwaat ci travail bi.
Tëngéej mi daan na ASC Cambérène 3 bal ci 2. Bañ ca noppee ba 17h jotee, AGEL ci booram itam ma nga doon dalal AS Pikine. Moom AGEL moo daal di mujj am ndam 1 bal ci 0. Mënees nañu teewlu seen entraîneur di Cheikh Tidiane Meng ci micro itam Makoura Diagne.
Vraiment nekkoon na match bu difficile, match bu Parce que Pikine tamit, quoi qu'on puisse dire, du équipe bu ndaw. Donc mu jóge aussi ci benn victoire boo xamante ni peut-être motivation la woon pour ñoom. Donc ñun aussi ñu jóge ci benn revers boo xamante ni à HLM tey ñu waroon a relever le défi pour indiwaat un peu li nga xamante ni moom mooy dynamique bi HL nekkee woon. Donc moo taxoon tey jii match bi nekkoon match bu metti. Donc ñoo ngi sant Yàlla ba mu ñu ci mayee ndam lu sedd guy quoi. Équipe boo mënee en deuxième mi-temps dina jéem a fippu pour jéem a dindi li nga ko score bi nga ko mënee, mais li ñu wax rek en gosse mooy que ni ñu bañ a paniquer, ñu continuer jouer, rester si suñuy base pour mën a contenir li nga xamante ni moom mooy score bi ñu amoon en première mi-temps. Comme ni ñu daan waajee yeneen match yi, parce que HLM, comme ni ñu ko waxee, bii passé dem nañ fa en senior ñu gagné ñu, donc ça ne sera pas facile ñu dem foofu noonu. Donc dinañ jéem a essayer xoolaat seen match bi ñu def tey pour mën a préparer li nga xamante ni mooy suñu match bii di ñëw ak ñoom quoi, incha Allah.
Gannaaw stade Ngalandou Diouf, mënees nañu utali ji ca stade Alassane Djigo. Foofu itamit ñaari jogante moo fa daal di am. Ca première heure ga, AS Douane ma nga fa doon dalal ASC HLM. Kii di Douane nag, 2 bal ci dara la ko mujj daan. Ba ca jeexital ba, ki nga xam ne ni moom moo di seen entraîneur di Mapot Omar Diédhiou, yii kàddu la daal di yëkkati ci micro Moustapha Fall.
Di sant Yàlla bu baax. Nekkuloon match boo xamante ne dafa yomb. Xamoon nañ ni HLM équipe bu baax la, dafay ñëw. Xamoon nañ ni rythme lay am. Donc dañoo ñëw indi rythme, delloo ko ko, jox ko ko. Buñ ko ko joxee nag, am nag liñ fi yaakaaroon fekk moom lañ fi fekk. Il faut la ñu indi rythme pour mën a gagner match bi, tere leen football, ñu mën a football calmement, installé suñu jeu. Donc loolu lañ def. Premier mi-temps doxuloon noonu, maanaam amoon nañu occasion mais amuñu woon chance dugal. Mais deuxième mi-temps moo dugal. Premier mi-temps ba mu jàllee, dañoo gis ni am nañu occasion mais dugaluñu, baaxul, mais il fallait rectifier. Donc dañoo gëstu, xoolaat bu baax premier mi-temps balaa moo jeex, ñu xool yan faay la ñu mënoon am pour mën a jàll adversaire bi, dugal ko ay but. Donc moom lañ jot a rectifier. Yàlla may ñu ñaari but ci loolu, ñu am ci ndam, ñu qualifié ñu nga alhamdulilah. Waaw, li ñu fi indi moom moo indi pratiquement équipe yëpp, comme équipe yëpp li leen fi indi fas ful ak fayda, maanaam gagné match ñu mën a bu ne bu ñu am ba final, gagné coupe de la ligue bu soobee Yàlla.
Ci yeneen résultat yi ba tey ca stade Alassane Djigo, ci deuxième heure bi, ki nga xam ne ni moom moo di NGB moom dafa daal di ndërmeelu gannaaw ba ko Sonacos fekk see daan ko 1 bal ci dara. Ki nga xam ne ni moom moo di Bambey, ca stade Bambey googi, Amitié moo ko fekk si daan ko 1 bal ci dara. Génération Foot moom day fekki Guelwaar ca stade Massène Sène, daal di koy daan 3 bal ci dara. Yi match moom ci tiro bi la daal di mujj. Tàmbale ko ca stade Fodé Wade, nga xam ne Jàmbaar ak AS Kaffrine 0-0 lañu daal di def, waaye Jàmbaar moo mujj qualifié ci tiro bi 5-4. Ca stade Caroline Faye itam lu di mel moo fa daal di am, gannaaw stade de Mbour mi doon dalal Ñambour, ñu daal di def 0-0, moom stade de Mbour mujj qualifié ci tiro bi 4-2. Football buñ ci desee ba tey ci wàllum football local, dellu si ci coow li nga xamee ni juddu woon na ci diggante bi derby Guédiawaye ak AS Pikine ci 21e journée bi la woon. Gannaaw loolu yi nag, ligue bi le amaloon ak conférence de presse ni ki mercredi gi ngir saytuwaat li nga xam ne ni moom moo di boobu jongante ak la ca daal di xew. Ci jeexital ga daal dinañu xam ne ni Guédiawaye daal nañu koy teg ay daan lu ci mel ni interdire ay supporters am ñu daal di amal ay déplacement ci ñetti jogante yi di ñëw à l'extérieur. Match à domicile yi nag nga xamee ni yii ñett yi daal di ñëw, daanaka ci terrain neutre kon lañ ko nar a footballé. Bu ñu jàllee ci beneen discipline, wax ci basketball sur fauteuil roulant ak Coupe d'Afrique des Nations mi ñu doon wëyal, nga xamee ne Sénégal du daal di mujj àgg ci final gi. Li ko waral moo di niki mercredi gi ñoom ñi le doon amal li nga xam ne moom mu di seen ko demi-finale, lañ daal di ndërmeelu seen digganteeg Maroc mi leen daan 55-47. Mu nekkoon itamit match bu jafe woon loolu ci ñaari boor yëpp, waaye ci jeexital ga moom Maroc moo daal di mujj am ndam, ba tax kon Sénégal ci demi-finale yi lay daal di yem. Ñoom ñi le daañu am sax opportunité jouer li nga xamee ni moom moo di seen match de troisième place, am objectifu des ci li nga xamee ni moom moo di podium bi. Yem ak yéen kon fii mbokk yi ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.
Jaajëf Pape Malick Diaw ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Ñàkkum xëyum ndaw ñi ak nu mu taree ci Sénégal yéeg na ba yegg ci 23,3% ci Sénégal ci njeextalu atu 2025. Ñu seetlu ci yokk 3,3%. Xabaar bi mu ngi ci xët wu njëkku Presse Afrique. Suñu naataangoo yi daal di sëgg ci rapport ANSD, mu di chiffre yoo xam ne raglu na lool, ndaw ñu bëri daal di ñàkk xëy ci réew mi. Article bi ñu mën ko jàng ci Presse Afrique. RTS.sn moom daal di dellu si ci fitna yi nga xam ne ñu ngi koy teg soxna yi. AJS ne wàññi nañ ci 4200 cas ci 2025. BBC moom di ko gën a yaatal, wax ne 1210 cas ay violence physique la, 446 ay violence sexuelle. Naka noonu itam ñu daal di yaatal yeneen xeetu violence yi liñ ci am ni ay chiffres. Directeur général bu ASER moom nag mu ngi.
Ci plateforme yu bëri ci internet bi. Mu gonte woon nag conférence de presse ngir àddu ci jëfu yokku njuur yi ñu ko njortal ne moo am foofee ca ASER. Moom Jean Michel Sène dal dinay weddi Thierno Alassane Sall wax liy dëgg ci mbir mi. Buñ sukkandikoo ci Sénégal 7, njiital cantakun yi moom moo nekk ci xët wu njëkk wu Seneweb, gannaaw sous préfet bu Sindia li mu ñaawlu lim fa ñàkk a yónni ay ndaw jëm ci CLD bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ngir waajal seen màggal gi ci 17 avril. Serigne Saliou Thioune dal di woo suñu naataangoo yi, dal di fay wax ñeenti dëggam. Mbër mi nag di Eumeu Sène, moom ñu dal di koy tudd ci coowal borom ñaari tur yi, ab plainte la ne da koy def. Xabaar bi mu ngi ci Dakaractu. Ci IGFM moom ñu mën fa jàng ne Taxawu Sénégal ñoom itam dañuy porter plainte gannaaw ay kàddu yu dëng yu ñu ne ñenn ñi yëkkati nañ ko teg ko ci seen leader Khalifa Ababacar Sall. Tolluwaayu jamono nag fi mu toll nii, guerre ba ca Moyen-Orient, Macky Sall muy bëgg a jot secrétariat général ONU, naka noonu élection yi ñuy xaar ca Bénin. IGFM daal di ciy jox kàddu journaliste bii di Abdoulaye Cissé, moom mi nga xam ne day xeltu bu baax ci question géopolitique yi. Mu daal di ciy amal waxtaan wu yaatu ak suñu naataango yu surtout Groupe Futurs Médias. Tàggat yaram ak daan yi nga xam ne daal dinañ koy teg Guédiawaye FC. Journal du dimanche di ñu wax ne ñett match duñu ko football ci seen stade, naka noonu itam bu fekkee ne sax ñoom ñoo war a recevoir, te bu boobaa sax kenn du fa ne, huis clos lañ koy joué. JDD ne mesures yi nag dañu ko jël gannaaw fitna yi nga xam ne am na ci njeextalu derby bi doxoon seen diggante ak AS Pikine, yàqu-yàqu yu ñu seetlu diggante Parcelles Assainies ak Cambérène, te ñu ne ay supporters GFC ñoo ko def. Classement FIFA, Sénégal moom deltu na gannaaw as lëf, léegi 14e la sur le plan mondial, waaye ñaareelu place bi mu amoon ci continent bi daf ciy daal di toog ba léegi. Lii nag ñu ngi ko jàngee ci RTS. Ci Wiw Sport moom, Pape Cheikh Diop nekkoon milieu de terrain sénégalais, ñu gëjoon ko gis lool, muy dellusi ci li nga xam ne dund na ko, ne moom kenn ci ñi nga xam ne ay jege ñaaleem la ñu woon moo yulli alalam jum amoon yépp daal di daw ak moom. Tour du web fii lay yem. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.